Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, yéen ñi siifoon Nihma Ndigal TV, ñoo leen nuyu te di leen ziar, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ak Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Yéen ñi ana Nihma Ndigal TV, seen bi liggéey Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, ànd ak Sëriñ Dame Fall Nihma Ndigal. Tey ji 27 ci weeru koor gi, ñoo ngi fii ci ndaw Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, tombeeg lundi le 10 mai 2021. Ginnaaw bi ñu yóbbee ndog yi fële ci Daaru Xudoos kër Sëriñ Moussa Ndiaye, ñu dellu si waat fii ci kër Sëriñ Cheikh Ndigal Fall ci Paleen. Yéen jàkkaarloo Sëriñ Dame Fall Nihma Ndigal ibnu Sëriñ Cheikh Ndigal Fall naar yu askan moom ngeen di jàkkaarloo kon ñu seetaan ko.
Sëñ Fallou, maanaam tey jii di 27 ci weeru koor gi, maanaam nag nga jàngate ndog yi, Sëñ Fallou?
Ndeysaan, maa ngi siyaare waat bu baax waa si Nihma Ndigal TV, siyaare baax a baax Sëriñ Dame Fall Ndigal, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, yàlla ko wér, di ñaanal baax waajuram Sëriñ Cheikh Fall Ndigal, di ko ñaanal suñu borom yàlla yokk ko lool ak Sëriñ Cheikh Fall. Ndeysaan, Sëriñ Fallu, laaj nga lu am solo, muy 27 ci weeru koor. Nga xam ne ñun dañuy kontaan saa su ne buñ solo suñu daal wala ñu sol suñu laxasaay ñëw ci kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal, parce que yéene ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, di kontaan lool. Koo gis mbooloo mi ni muy doxee, nga gis góor yàlla yi ni muy doxee, nga xam ne contentement bu rëy lañu am ci bis yi, rawatina nag weeru koor. Ndax weeru koor Cheikh Ibrahima Fall da koo fonkoon lool, rawatina ndogu yi. Ñu ñëw war a jaar ci yoon woowu noonu, di ci am contentement ànd gi ñu ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, nga xam ne ñun mooy suñu bunt, mën na nekk Serigne bi. Di ko ñaanal baax a baax Fall yaram mu yàgg fi lool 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 te ànd ko wér ak bépp Baay Fall bi ko yéene.
Jërëjëf Sëñ Fall, jërëjëf.
Waaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu ànd ak sëriñ bi doon fële ci Daaru Xuddoos kër Sëriñ Moussa Ndiaye, yóbbu ndog yi ba ñëw di sot fii ci Paleen. Gis ngeen ko noonu saaxo, gis nañ sëriñ bi toog saafoante ak mbokk taalibe yi, mbokk taalibe yi joxe seen addiya. Gis ngeen noonu sëriñ bi nag mooy noonu di bëgg yeeweeku dem fale Touba Soura, fale dalloo ji insha Allahu rabbi bu soo jàmm. Tey jii yéen a Nihma Ndigal TV, 27 ci weeru koor tombeeg lundi le 10 mai 2021, ngeen jàkkaarloo sëriñ Dame Fall Nihma Ndigal ibnu sëriñ Cheikh Ndigal Fall, moom ngeen jàkkaarloo noonu.